Safo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ginnaaw ay kàddu yi nga xam ni moom daal dina koy yëkkati di Salma Ibrahima Fall foofee ca Sans Limites, di xamle bu baax a baax, mun nañ ne taxawaay bi mu ngi am bu baax ak laaj ak tontu jëmee ci li nga xam ne moo di rapport Cour des comptes ba li nga xam ne moo di fonds Covid bi la. Ci loolee sax muy xamle ni jamono guñ toll nii lenn ci prison yi ñu ngi koy commencé di defaraat bu baax ak di nice niceal ngir kat préparation yi nga xam ni lenn ci li nga xam ne moo di Le Témoin di journal bi ak kile di Pape Alé Niang, directeur RTS, daal nañ koy fësal ngir kat xam ne du yàgg dara ñu commencé di jàpp ñenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo war a wuyu ci foofu la ci yoon. Ca loolee sax mu daal di xamle kii la di Le Témoin ba ci Pape Alé daal di xamle lenn ci ñaar ñi nga xam ni ay personnalité yi faroon foofu ci nguuru président Macky Sall, mun nañ ne daal nañ leen déglu ba pare ñu daal di demaat toog seen kër. Yàggatul dara mun na am amaana li nga xam ni moo jëm ci wàllum justice di ministre bi yor wàllum justice bi la dina commencé def liggéey boobu, donte fësal nañ ko yàgguloon dara. Ginnaaw bi nga xamee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay fësal li nu mel ànd ak ki nga xam moo di premier ministre bi la ngir kat lépp lu jëm ci wàllum rapport dañ ko saytu xool bu baax naka la wante di mujjee ak gëtëm. Daanaka ci yooyu la jamono, ci yooyu la mbir moom Maty Sarr Niang daal di àdduwaat xamle jamono guñ toll nii ana lan moo fi war a tax, lan moo fi ñor bañ koy màcc ba tax di war a defaraat li nga xam ni moo jëm ci wàllum prison yi nekk ci mim réew du Sénégal. Ndax kat amaana ñoom ñi le ginnaaw bañ leen jàppee, teg leen, tëj leen, tooñ leen ba pare, mën nañ ne amul benn yoon bi nga xam ni ci yooyu la prison defaroon nañ ko. Daanaka sax bëri woon na prisonniers yi nga xam ni saa su ne ñu ngi doon ñaxtu ak jooy, xam ni dañ leen def nii, dañ leen a tooñ kese ak lu nekk lu dul ay li nga xam ni moo di détenu politique. Ca loolee moom Maty Sarr Niang di xamle bu baax a baax ki njiit yi yees fii dañaa am tedd nga ak mbaax kese, waaye nag war ñu woon defaraat benn yoon di prison. Ñooñ ñi la ñëpp dañu war a yóbbu ñu xam naka la foofu meloon. Su ko defee loolee mooy li nga xam ne mooy gën di am solo bu baax a baax. Waaye nag mën nañ ne jigéen ñi nga xam ni ñoom ñii di ay journaliste chroniqueuse, nekk jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ lool fii ci Sans Limites, daanaka ku nekk boo dégloo, ku nekk bu waxee da ngay xam ni kii xol bu métti ak xol bu jeex rek la daal di waxee. Waaye nag xëy na amaana ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi la bëgg nañ bu nekk lépp lu muy def ñu teg ko ci yoon, xam ni kenn du leen jëm benn yoon. Ba tax na daanaka sénégalais yi ñu bëri dañuy sàkku di wax ni justice bi yees bi le wala gouvernement bi yees bi le ñoom dañaa jël seen temps ba mat sëkk, ñoom di dañaa yàkkamtuwul dara, te sénégalais yi dañaa soxla bu baax a baax képp ko xam ne lekk nga alal réew mi ñu topp la de A à zéro, ñu bañ a daa bàyyi dara. Mu nekk mbir yi nga xam ne kon daanaka jamono guñ toll nii, ndonte ñi nga xam ne ñoo yor wàllum justice ñu ngi def seen liggéey, dafa mel ni askanu Sénégal ñoo leen ko gën a yàkkamti, gën leen kaa bëgg bu baax a baax.